Ziar nañ leen, yéen ñu ñuy suivre seen YouTube bi di 4appuis TV. Fépp fu Sénégal nekk rek di suivre 4appuis, ñu leen nuyu bu baax, di la jaajëfal. Moo xam France la, États-Unis, Espagne, Maroc, fépp fu Sénégal nekk rek di suivre 4appuis TV, ñu leen nuyu bu baax, di la ziar. Tey nag ñu ngi Kër Massar, seet fi benn champion ñu gën ñu xamoon ko ci làmb, gëj ko gis nag. Tey nag ñu doxantu ba Kër Massar fekk ko fi, muy Bismi Ndoye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom aussi tamit ci carrière am ak fi làmb toll. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ñu bàyyi ko mu nuyu ñu si 4appuis, ñu dugg ci waxtaan bi. Bismi, ziar naa la.
Waaye delloo ziar, delloo ziar waa 4appuis bu baax, di leen ziar bu baax, di kontaan si seen teew bi ngeen ñëw déplacé wu ba Kër Massar, di si kontaan bu baax quoi, di leen ziar bu baax.
Champion nga. Bismi, sa carrière bu ci ñëwaatee, ñaata combat nga def sa carrière?
Moo juum si li ma jàpp. Am na 10 victoires, deux matchs nuls, trois défaites. Waaw.
Ok, kon ça fait 17 combats léegi. Wala 15 combats. 10 victoires, 3 défaites, 2 matchs nuls, donc 15 combats la.
Waaw.
Ok, 10 victoires yi, li ma ñu si gën a xàmmee, 5 ñu si gën a xam, ñu si gën a ràññee.
Elton.
Elton.
Matar Gueye.
Matar Gueye bu Thiès.
Auguste.
Wala Matar Gueye bu Lamsar, waaw. Auguste.
Non, bu Thiès, Auguste. Baba Mal.
Baba Mal.
Pape Fall.
Pape Fall.
Waaw, cinq ans ngi noonu.
5 ngi noonu. Elton. Ñëwaat sa combat. Ba ngeen di bëre, lan moo leen boole woon instant boobu?
Elton, ba ñuy bëre lamba ñu boole. Ñuy bëre benn combat spécial, bu bëre combat bu métti. Yàlla def ma am si ndam. Après nag ñi demaat ba jamono di dox. Làmb boolewaat ñu France. Mu am ndam si man. Waaw.
Kon bëri ngeen deux fois.
Bëri nañ deux fois, mu am kawoo si man. Waaw.
Combat bi. Combat bi mën nga si ñëwaat. Kaw boobu nga bëree mbër moom, nga daan ko première fois, nga ñëwaat mu daan la.
Waaw, mais loolu doo danga naan làmb la quoi. Mais làmb jooju, man li ma daan xam naa ko. Di ko féliciter, di ko encourager, parce que làmb la. Tey da ngay làmb daj, suba doo làmb daj. Loolu moom daa moog làmb am ànd. Dans tout le sport moom, da ngay am benn jour boo xam ne day neex, suba mu naqari. Làmb nag moo bindoo noonu. Waaw, kuy bëree daanu baa ñi daanu.
Mooy daanu. Mais ba ci combat ba erreur nga jàpp ne moom nga def moo tax nga am ci défaite ci combat boobu?
Non, combat boobu moom li ci rax bëri na. Làmb la. Nit moom bu amee ndam si kaw, donc naan Yàlla na ko jik mu nekk yeneen daal làmbam. Moo tax doo si nekk naan lii ak, mais sport moom il faut nga juum. Moog football la yem ak les beneen sport tamit, il faut nga juum pour daal di dugg si saako yi. Après nag ci la Yàlla defee ma am nattu combat boobu war a bëreeg Sa Kajoor. Yàlla def tamit mu tawat ba mi Yàlla may na ko wér ba mi ngi felen. Alhamdulilah daal. Mbër yëpp Yàlla na ne Yàlla defal jàmm.
Après yow si nga waroon a bëri ak Sa Kajoor.
Waaw.
Mais bu jëloon bëri.
Non, daf feebaroon nag.
Daf feebaroon.
Daf feebaroon. Te Yàlla na ko Yàlla wéral bu baax, may ko xéwal. Mu géré.
Mais sa combat ak Elton daal, bëggoo wax ci.
Non, boobu moom passé na, defet la. Jàll na, consommé naa ko. Daan naa ko, daan na ma, c'est la vie, dañuy tourner page boobu moom, côté boobu moom amul problème.
Mais say supporters par exemple, man bëgg nañu xam combat bi lan moom, ce qui s'est passé quoi, say supporters.
Ii, boobu moom li si passé dafa bëri. Làmb jooju moom, li may conseil mbër yëpp, seen loxo droite bi bu mu wóolu loxo gauche bi, nañu tourner page boobu, fàtte ko. Mais kuy bëre ku nekk, bul wóolu kenn. Sa loxo droite bu mu wóolu loxo gauche bi. Nga bëre ànd ak ñi nga daan àndal, Yàlla may la ndam. Bu la Yàlla xañee tamit nga sant. Man moom combat wu sant Yàlla laa si jëlee ak expérience de vie, waaw.
Expérience.
Waaw.
Ok, léegi yow dugg woon ci benn calaf 2007 bi, bokkoo ci woon?
Si.
Calaf Gaston
Si.
bi. Yow la woon ak su ma juumal ay Gambien wala?
Ak Naar Touré.
Ak Naar Touré, waaw.
Sama doomu ndey Naar, maa lay nuyu bu baax. Sama gayan la moom, bëri nañu bëri yu métti. Benn bi amul verdict, kenn mënu la wax kii naan kii moo daan kii. Benn bi bàyyi Naar daal sama gayan la.
Sa gayan la.
Dóorante nañ fi dóorante yu ne. Waaw, mais àdduna la nag, làmbaa ñi boole woon, mais jeex na. Mais nit ku baax la, maa ngi koy nuyu au passage. Ñi dem ba si biir war a bokka bële ak Maam Góor Diouf, Yàlla def mu am feebaru xel. Yàlla na ko Yàlla wéral. Géej naa ko dégg na temps passe, dégg naa retourné na ba bëri si. Après claf boobu mu juloon egg, Gaston moo ko tëggoon sax, fa la claf boobu jaaree yàqu.
En claf mujjul egg.
Non.
Kon bëriwoo ci benn combat?
Si, bëri nañ si, man, Naar, Gambien, Maam Góor nag ak Matar Gueye. Maam Góor nag moo waroon yeggale affaire bi. Après claf boobu mujjul yegg, mu taxaw.
Kon claf mujjul egg.
Non.
Léegi ñu xëy xëy ñu gën a gis ci làmb.
Waaw, mais làmb boo bëggee dégg-dëgg, làmb instant yi waxul dëgg de. Làmb ji nii dafa nekk ci soox, di sooxe sooxe bu métti. Man li ma si conseillé yenn mbëri, bu ñu xaar làmb rek, dañuy wuti métier wala ñu def ya d'autres sports. Bu làmb ñëwee, ñu def ko. Bu boxe taxawee seen kanam, ñu def ko. Bu rugby taxawee seen kanam, ñu def ko. Parce que mun nañu li réussir si sport yu bëri que ñoom ñëpp ñu ne làmb te duñu liggéey, duñu def dara. Ñi ngi fii tamit duñu sonal ak ay corona boo xam ne kenn gisul benn cas bu fi nekk. Naan ñu cas fii, cas fële, cas, te benn cas amu fi. Man sama dëkkandoo yi gisuma ku fi corona.
Lu tax nga ne cas amul bis mi?
Man gisuma ku corona. Kenn gisul ko corona. Ñuy jékki-jékki rek nee ñu corona am na, mais man gisuma ko corona. Fii Kër Massar am na ndox boo xam ne bu ñuy doon wax corona sax si man fii la war a soxee ko, mais ndox mi dem na, ñëw na ba dem, kenn déggu fi corona. Léegi ñi sonal nit ñi en décembre, corona, corona, di sonal nit ñi. Dañu bàyyi gars yi, suñu mbokk chrétiens yi, ñu feetu seen fête xappi, ñuy liggéey liggéey, mais buñ ko bëggee téye naan corona, am na famille yu muy tase, mi ngi yàq liggéeyu jàmbur yu bëri, te gars yi gisuñu ku leen jàppale. Yàq na de. Waaw, te ñun duñu européens yi, ñun Afrique fii nii dafa am ay réalité yu fi am. Ñuy sonal ñi ngi naan ay corona, ay problème yu te fii am na problème yoo xam ne moo gën a doy waar corona. Mën mi fi am nii, jéemuñu indi ndox naan dañuy canaliser dëkk bi, naan ñu ay corona ak ay cas contact ak communautaire fii. Ñun ñii corona nañu ba wér. Bu ñuy wax corona, siburu dong la. Ñu naan ñu ay corona, ñun ak tubaab bi duñu benn. Te su ma sañoon daal, suñu état bi na bàyyi gars yi job seen job, tourner page bi.
Tourner page bi.
Waaw.
Ok, loolu nga ci xalaat.
Waaw.
D'accord, léegi làmb, moment bi ñu ciy nekk ak moment bi nii, na nga gisee làmb?
Actuellement ni ma gisee làmb mooy dafa gën a
làmb actuellement ak ba nga ciy nekk.
Ni ma ko gënee gisee actuellement nii moom, dafa gën a dellu ginnaaw, parce que da ngay gis boo yu bëri ñi ngi entraîné, gisuñu ko la ne avancé ngi nii. Ñenn ñi ngi job, ñenn ñi jobuñ. Ñi daan bëree làmb simple, actuellement koo si gis ma nga entraîné ba mel ni ngay toog naan corona bee ñu yàqal. Xam nga mbëru dóor yi ñu ngay kërti kërti, gisuñu dara. Ñenn ñi ñu ngi mujj jël vol dem. Métti na trop. Te làmb actuellement nii, boo bëggee dégg, dafa dellu ginnaaw. Utal nañu arène, mais gisuma outils yi ñuy liggéey. Amuñu ay promoteurs yi, amuñu ay moyens. Amuñu, boo bëggee dégg-dégg, amuñu xaalis bu ñu tëggee làmb. Boo si limee ñaar yu mën a kii, ñoo si mën a tëgg làmb, mais du ma tudd seen tur. Mais dama lay expliquer, promoteurs yi actuellement ni yoruñu xaalis bu ñu tëggee làmb kii. Te mbër war na fay ko milliard. Man dama koy yéene mbër yi, ku mel ni Balla ak Modou ak Ama ak Boy Niang ak ñëpp, ay rëg-rëg ak ñëpp, dañu war a fay ko ay milliards. Mais actuellement nii làmb ji dafa nekk si tànku pëtëx, dara doxul, dara doxul.
Dara doxul.
Déedéet.
Tey yan solution lañ war a teg pour que làmb dellu fa mu nekkoon wala ba dépassé ko sax?
Ah, solution yi fi nekk moom bëri na. Solution yi bëri na. Gis naa ne am na ay tarif yoo xam ne wàññil nañ ko promoteurs yi si CNG bu bees bi. Yooyu yëpp maa ngi koy gis. Mais su ma sañoon nag, état bi na gunge promoteurs yi, gunge làmb ci. CNG bu bees bi tamit mu def ay moyens, tëgg ay combat, jàppale mbëri ñi am ay combat di bëre, parce que làmb lu muy dundal dafa bëri, waaw.
Ñi muy dundal dafa bari de.
Waaw, ñu ngi noonu.
Kon nag état bi mu jàppale promoteur pour sponsor yi ñëwaat.
Jàppale promoteurs yi, sponsors yi ñëw, jàppale waale mbër yi ñu mun di bëre. Pourquoi pas bëre sax di tëgg combat, loolu mun na nekk. Mais ne lañ ko jàppal, am lu ñu leen ko defaral, kooku war nañ ci jàppale askanu làmb bu baax, waaw.
Ok, léegi CNG bu bees bi. CNG bu bees bi amoon ay recommandation yooyu def par rapport ak CNG bu bees bi, lan lay doon?
CNG bees bi, man de recommandation yi ma koy digal mooy na woo askanu làmb. Lépp lu mu si décidé, na toog ak askanu làmb, mu bañ ko décidé loo xam ne du neex mbëri, parce que si nañu bokk. Mbaam gàtt na loolu, waaye si gétt gi la bokk. Nañu woo ñëpp, bu ñëpp mënul ñëw, comme y a des associations des lutteurs, comme Dekki Làmb, Gris mooy suñu président, na woo Gris ak ñett ñi dem défendre intérêt lutteurs yi. Man noonu laa ko gisee quoi. Mais bu ñu jël lépp tamit toog, nañu jël mbër yi nekk en activité, ñi boole leen si biir.
Boole leen ci.
Laaj leen luy solution, lii baax na wala baaxul. Waaw, côté boobu laa xalaatoon.
Ñu ubbi seeni porte daal. D'accord, léegi bu ñu wàccee ci yow bis mi, da nga bàyyi bëri instant bi?
Non, man moom maa ngi ci liggéey bi moom.
Yaa ngi ci liggéey bi.
Maa ngi ci liggéey bi. Maa ngi ci job bi daal, waaye am na combat boo xam ne moom moo dàqal moom suba la Tabaski.
Yow mi?
Waaw.
Muy ban combat?
Non, bàyyi léegi ñi maa ngi toog daal sama ruq, bu ko Yàlla tuddee moom, gëm naa ne dinaa wàcc. Bu ko tuddul moom, gëm naa ne du ma gaaw wàcc. Parce que gars yi moom fayuñu dara. Waaw, promoteur yoruñu dërëm.
Mais doo wax adversaire bi, combat bi bu nga bëgg.
Non, adversaire boo ko waxee da nga koy may solution, mais kooku moom suñ ma fayoon tënk yu sax si angle ba ma dem dóorante jeeg moom. Waaw.
Am nañu sama xel jàpp de.
Kan ci?
Bu Coly Faye numéro 1.
Non, yow bàyyi mu sedd rek.
Ah d'accord, comme bëggoo ci wax.
Kooku kañ bàyyi ñu bàyyi mu sedd rek.
Ok, léegi.
Waaw.
Instant bi ñu gis na affiche yu mag taxaw na ci làmb ji. Gis nga, yëg nga affiche yi, n'est-ce pas?
Waaw, yu neex kañ am na.
Affiche yu neex.
Gis naa Tapha Tine.
Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang. Làmb bu neex la. Modou Lo Ama Yee, làmb ju toj la. Ak ban nga gisaat?
Balla.
Balla Gaye, làmb ju Balla Bombardier. Làmb ju neex la. Revanche, làmb bu neex a neex la. Waaw.
Am na guy gi rëg. Am na guy gi rëg rëg.
Guy gi rëg rëg boobu tam làmb bu soxor la tamit, bu neex la moom. Waaw.
Am na aussi tamit Eumeu Sène Lac.
Bopp làmb yooyu moom Yàlla nañ ko Yàlla def mu tëgg ñi fay mbëri lu am doole. Ba ñoom ñi tëgg, ñi koy bëre ñi jëriñoo si, ñi tëgg jëriñoo si. Parce que làmb moom mbër am luñ ko fay jar na ko.
Ñu ngi fay jar na ko.
Luñ ko fay jar na ko, surtout làmb yi ñuy tëgg ay combat jànk dëgg dañ tëgg. Waaw.
Ay combat jànq la.
Waaw.
Léegi dama bëggoon combat yooyu bu ci nekk, nga defal ma ci analyse. Dañ koy commencer par Modou Ama. Modou Ama. Boo ko doon analyser, lan nga may wax?
Ah, Modou Ama moom kam làmb ju neex la. Boo bëggee, Modou moom sama rakk la, moom laa gën a xam ko Ama. Xam naa ne der la. Ama tamit am na lu mu soxla, mbër la. Moom am na lu mu soxla, te Modou dafa téye couronne roi des arènes, toog ne tekk. Te Modou mbër la, kenn du ne Modou lii, Modou champion la. Xam naa ne gaynde la, te li ma xam si moom ak jom ak fulla, làmb la de. Ama tamit Pikine yónni nañ ko yàqamti, waaye sama waa ji mu xarañ zaatu alam du ñeexu ñebe kenn de. Waaw.
Comme ni nga ko waxee.
Waaw, mbër la te du ñeexu ñebe kenn. Guddul rëyul, waaye kenn benn mbër bu gudd rëy du ne maa ko ëpp doole. Champion la, mën na lu muy def te am na jom. Man ni ma koy jàppee rek, tollul ni ñun, mais jom ji mu am moom, macha Allah. Ama tamit xale la, mais li ko yóbbul indi ba fii, jomam ak ko yóbbee. Waaw, moom làmb bu neex la, te ñaari mbër yu yàgg xiifante nañu. Kii daan na Ama mbapat, Yàlla def ñu boole leen arène. Kon làmb joo xam ne guy doy waar la. Ñi ñëwaat si Balla Bombardier.
Non, nañ taxaw ci Modou Ama tuuti. Ñoom ñaar. Est-ce que am na ko ci doon faral di dajal entraîné, muy ngeen entraîné ensemble?
Ah, yooyu moom bàyyi ma bàyyi ko ñun mbër yi. Am na ñoo man amul sa nëbb. Modou daan nañu entraîné. Wax dëgg Yàlla. Daan nañu entraîné ndoo, di àndandoo, di def lépp. Wax dëgg Yàlla moom séq nañu loolu. Waaw, am na loo xam ne moom bul jarul di nëbbal di kërëb kërëb kërëb. Modou sama waay la, sama raq la. Te ku neex a waxal la, ku neex a déggal la. Waaw, moom sama gaayan la moom, du ma ko nëbb kenn. Daan nañu ànd di contact, di entraîner, di def lu ne. Waaw.
Da nga ànd entraîné. Ay entraînement noo ko daan gisee?
Ah, Modou de kenn mënu ko natt. Buy soox sax moytu ma gaynde gu gaañu. Jom jee bëri daal, boo bëggee dégg dégg daal, te loo ko yen du ne ay danaan ngay dégg muy dem. Waaw, côté boobu moom amul seral moom. Modou moom jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw.
Léegi bu ñëwee ci combat bi, dañ ñu bëri dañ ne combat bi du yàgg.
Combat bi du yàgg.
Mënul yàgg, waaw.
Waaw, combat bi mënu yàgg. Ah, ça dépend rek. Bu dee ñoom ñaar ñëpp ku si nekk pare nga dëggal sa bopp, day gaaw a sotti.
Day gaaw a sotti.
Day gaaw a sotti, waaw. Ñoom ñaar ñëpp boo xoolee ay mbër yoo xam ne attaquant nañ, kenn du si reculer sa ginnaaw. Mais nag làmb moo bëree tactique bu nekk, mun nga ñëw ba si làmb ji mu laaj arrière wala latéral. Mais li ma la mën a xamal daal, làmb la.
Làmb la.
Waaw, làmb ju ma sëkk la, làmb ju soxor ke lay nekk noonu. Waaw, Modou dañ ko yàqamti, ne ko li nga yor teel, Ama ñu ne ko dama jëli. Làmb la daal.
Làmb la daal.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Ba tey xeex bi. Parce que gis nañ kay fausse garde la ak garde normale. Xeex bi lan nga ci gis yow?
Xeex bi ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat nañu, mais rawatina Modou. Modou moom kenn du ko ne, kenn du ko woo si buuxum soow. Fausse garde ak garde, Modou deux pieds la, ñaari tànk yëpp day waxtu. Waaw, loolu moom xam naa si dara. Jàmbaar la te ñaari tànk yi day wax te mun fonk na bésam. Waaw, kooku moom mun naa ko seedal. Ama nag sama raq la. Xam naa ko ni mbër la, mi ngi si yoon. Waaw.
Mbër la, mu ngi si yoon. Léegi ci biir combat bi ñun Ama ñu muy bëree. Ci benn côté arrangé wul Modou. Mooy bu arbitre sifflé rek mu ngi ci sa kaw.
Kan, Modou?
Non, ñu ne Ama ni muy bëree de arrangé wul Modou. Parce que Ama bu arbitre sifflé rek day ñëw ci sa kaw direct. Te Modou ñu gis ne combat yi ma xaw a am ay difficulté yëpp, maanaam bu arbitre sifflé rek mbër boobu day dem dal ci kawam.
Waaw, mbër bu nekk ak combat bi ngay ñëw dal ci kaw nit ki ak mbër ba ngay ñëw dal ci kawam. Xam nga mbëri ku si nekk respect fii, mbëri cooli lu mu bëri bëri bëri, ku nekk xam nga kuy sa baay. Bu ñu tëjee géew bi rek, ku nekk xam nga kuy sa pap. Léegi nag bu ñu nee par nga ne da ngay daw song, ce choix la. Bu dee da ngay xaar, ce choix la. Man de bu may bëri nit maay xool sama choix. Buñ nee par ma yëg ko wala ma taxaw di dóorante moom baa ma taxaw di bëre. Loolu moom choix la. Waaye daal mu que muy Modou mun na dem song Ama, muy Ama mun na dem song. Waaye nag ay qualité Modou yu bëri, ma taxaw ni si benn site ni naan Modou lii, Modou lële, xam naa ne daal champion la, Ama champion la. Mun naa la décortiquer làmb boobu moom, làmb bu toj la, bu neex la. Li may ñaan nag mooy supporters yi, mooy ñi ànd ak Ama, ñi ànd ak Modou, bu kenn yàq làmb ci. Làmb jooju ku si gagné ak ku si ñàkk, Sénégal gii ngay des. Ñun am man mi wax yow, am naa ay mbokk Parcelle, am naa ay mbokk Pikine. Kon nag sama kër maama nga Pikine, sama kër maama nga Parcelle. Kon nag ñoom bu ku si gagné ak ku si perte na xam ne sana te ñi ànd ak mbër yi ngir Yàlla war a suuli bu ñuy yàqal mbër yi. Ñoom bu ñu bëree tàkkusaan ñoo si des, parce que mbër yi nii cooli cooli dañoo bëggante. Du ñu ay mala, dañoo bëggante seen biir, yéenante alal. Kon nag ñeen ñi ànd, man loolu rek laay tiit si làmb jooju, ñi ànd ak mbër yi ngir Yàlla war a suuli, bàyyi leen mbër yi ñi bëri am xaalis, bu leen yàqal. Loolu kese laay conseil ci camp Modou Lo ak ci camp Ama, parce que làmb au risque la. Làmb jooju moom ñaari mbër yëpp ku nekk am na lu mu la jaral. Te gis nga gars yi dañ leen war a jàppale, sponsoriser leen. Wax ma la promoteur yi, mais mbër yooyu dañ leen war a jàppale, sponsoriser leen pour suñu làmb ji dundaat. Loolu laa gis.
Mën na relancer waat làmb fu sori de.
Bu baax. Non, làmb yi nga tëgg yëpp mën na relancer làmb, mais si kaw ñi ànd ak mbëri ñi dal bañ a yàqal mbëri. Parce que man tey su ma gisoon benn mbër bu du yor benn Porsche di ko dawal, sama xol day sedd. Dama naan kii sigil nañu. Waaye nag mbër dafa war a am lu baax. Xoolal déjà cas yi ngay dégg sportif yi li la ñuy dal yëpp. Ñii naan diw feebar na mënu faju, diw dee na nekk ci. Kon sportif dafa war a yéene moroom sportif am jàmm. Te ñi ànd ak mbëri nañu may ngir Yàlla war a suuli mbëri jàmm, muy Modou muy Ama. Képp ku si am blessure làmb ji day yàqu. Kon nañ leen bàyyi ku mun sa moroom duma. Man de loolu laa gis.
Te bañ a yàq làmb ji.
Bañ a yàq ñoom ñaar, ñoo ñaar muy Modou ak Ama. Ku mun a dóor sa morom ba mu gàll sax na ko dóor ba mu gàll, yoonu kenn nekku si. Ñoom ñoo opté pour bëre, ñoo opté pour xeex. Figurant yi ak ñiy tàccu nañu tàccu nag, ku neex supporter, waaye bu kenn sànni sa morom lu ñaaw, bu kenn def sa, parce que ñun ni neen la.
Ak ci biir géew bi aussi fan yii gis nañ faral dañoo faral di gis ci biir géew bi day am ay genre altercation yu fay am, ay xeex, ay sànnante, ay affaire. Loolu aussi tamit.
Loolu moom ñuy ñaari camp yëpp nañu réglé. Gis nga dagg yi nii am na fu mu baaxee de, parce que ku fi nekk di xëpp nit, nit préparé combat am ba mu jekk ka la ñëw jóge fële xëpp ko, comme le cas de Alioune Seye 2. Làmbam jooju ñi loolu dafa ñaaw si làmb. Alioune Seye 2 préparé combat ñi jam ko si làmb si mbër, wax dëgg Yàlla rafetul. Man ba ma xoolee image boobu métti na ma, ma ne Alioune Seye bii de wax dëgg Yàlla mérité wul lii, parce que champion la. Préparé combat ay mois ñëw ay sipp boo yoo xam ne wóor na ma fa la ñu teg nekkoon moom jam mbër ma du yoon. Mbër dañ ko war a bàyyi mu bëre bërëm, bu daanoo ñu ne ko félicitation, bu gajee ñu ne ko, bu perte tam ñu ne ko félicitation, mais pas ñu koy xañ yenn xañ yi.
Waaw, am na solo, loolu am na solo. Léegi ñu jàll ci beneen combat. Tapha Tine Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang, ah la
Tapha Tine Boy Niang, nga ne bëre bukki ak bëre.
Kuy direeku, di song, di dóor. Boy Niang day bëre mel ni ku la ragal te ragalu la. Loo ko may mu jël ne coppet, làmb ji jeex. Làmb la. Waaw, ñoom ñaar. Tapha nag ngi njool la te am na kàttan, te boo xoolee yenn sortem yi mujj yépp am na changement. Bu wàccul àndam. Boy Niang tamit làmbam yi itam passé am na changement si taille ak si poids ak si xam-xamu bëre. Am na lu changé si moom. Tactiquement ak tamit sàcc doole. Kon làmb la joo xam ne moom, ah, boo bëggee dégg daal, ay combat yu doy waar la gaa yi teg.
Léegi mais ci côté Boy Niang, combat bi ban préparation, ban genre préparation la laaj selon yow?
Genre préparation. Ah, Boy Niang daan na ay champion, Tapha Tine champion la, moom champion la. Boo xoolee Boy Niang, ku bërëg ay Lac de Guiers, bërëg ay Sa Thiès, bërëg yeneen mbër yi, nga xam ne am na lu mu sàcc si xam-xam. Mbër la, te tamit mbër la boo xam ne mbëru dëkk la. Mbëru dëkk la, Tapha Tine tamit mbëru dëkk la. Ku si nekk am na loo xiif. Kële nga bëgg a yenu drapeau Pikine, kële ngi gàddu drapeau Réfane. Ay mbëru penc nañu yoo xam ne dañoo xiif, ñu yónni yàqamte leen.
Ku ci nekk nan la war a bëree ñoom ñaar?
Ku si nekk na nga war a bëree mooy dal rek. Ma xam nga làmb moom, mbër boo nekkee si géew mi moom, yaay xool sa situation noo ko sentiree nga def ko. Lu la gars yi analyser analyser, mais bu ñu duggee si biir ba sabar yi dugg, nga sàllam di ko, waaye gars yi xëpp la affaire yi, nga kii nga xajam dëgg. Waaye da ngay ñëw ne tuq sa bañ ma, waaw. Na mu ca yema ca ku ma ca bëmax ma jël, doo gis dara. Nekk nag day fekk jour boobu préparation nga frais, lucide. Ku si gën a lucide rek, gën a nekk rek, jël ndam li.
Mooy jël ndam li.
Waaw.
Ok. Balla Bombardier.
Làmb la de.
Lamb la de.
Oui, Balla Bombardier. Làmb ju mag a mag a mag la moom, waaw. Kële dañ ko daanoon. Te Balla, ni ma ko jàngatee si at yu mujj nii, am na changement bu bëri si moom. Si côté yaramam. Si lépp daal gis naa si changement. Te Bombardier, bien vrai que mi ngi si fin carrière, mais boo xoolee day mel ni nekku si fin carrière, parce que am na yeneen sport yoo xam ne da ko boole liggéeyaat ko, te ba léegi bàyyil fi mu nekkoon, ma ngay entraîner. Kon nekk na koo xam ne da nga naan mag la, waaye ba léegi da nga naan du mag, parce que moo gars yi ñoo bokk génération. Te Bombardier mënoo ko natt fenn, kenn mënu ko calculer.
Te mënu koo calculer.
Waaw, mais Balla tamit daa soxla, dafa soxla revanche am. Ma dégg si benn déclaration mu ne tam am na lu mu soxla. Kon boo bëggee dégg-dégg làmb, te maa ngi xool des fois ay émission am, ay affaires yooyu, mais gis naa mu changé lu bëri.
Waaw, Balla.
Waaw, man moom ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Waaw.
Que le meilleur gagne.
Waaw, man moom du ma wax si biir émission ne mbër mi laa faral, mais que le meilleur gagne. Parce que askanu làmb moom, boo nee nii ñi naan non, kii nii ne na le, mais mbër bi ma faral man xam na ko, xam naa ko, sama gaañ la. Te combat am, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ci Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Ñoom ñaar, ku war a def combat bi? Ku war a def combat bi, ki ñu daanoon wala ki daanoon?
Ci war a def combat bi.
Waaw.
Ah, bu doon maay camp Bombardier, maa daan, maa nekk mag, dinaa taxaw xaar. Balla moo soxla tamit, mais làmb moom, mbër moom mënoo ko natt fenn, parce que boo nee ko da ngay xaar, da ngay soxla, day ñëw. Balla boo xoolee tous les combats am day ñëw. Boo ko xoolee combat kooku munti booleel day ñëw. Bombardier tamit day ñëw. Kon ñaar ñoo xam ne attaquant la, te lépp nag ci bëri lay jeexee rek.
Ci lépp si bëri lay jeexee.
Ci bëri lay jeexee rek, waaw.
Am na solo. Léegi ñu dem ci beneen combat. Gouye Gui ak Reug Reug.
Làmb la nag, làmb la. Reug Reug moom, wax dëgg Yàlla, progressé na macha Allah si bëri lu bëri bëri bëri. Parce que benn jour dama mës a dem montagne gis ko, ma xool Reug Reug, ma ne ko: "Yaay Reug Reug?" Mu ne ma: "Maay Reug Reug de." Guddul, rëyul, mais ma ngay liggéey lu métti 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 si kaw montagne yi. Ma ne ko: "Ah raq, lii de boo ko bàyyil de, di nga dem ci kaw de." Te depuis lors, chaque combat ma ngay progresser, chaque combat ma ngay progresser, chaque combat saa yu Reug Reug ñëwee, poids bu mu indi woon du ko indi, jël bu muy daan kële du bokk. Waaw, moom liñ koy wax rek mooy làmb ji moom, su ko bëggee sori lu bëri, na defar xeexam.
Mu corriger xeexam.
Mu corriger xeexam. Kenn du ko ne jàngal bëri, parce que mën na bëri.
Ku fi taxawu Sénégal lu bëri, ku fi jël ay drapeau, ay médailles yu nekk ngeen di ko Sénégal, daf ay daali si làmbu simple bi, kenn du na ne cuune na. Reug moom, boo bëggee dégg-dégg, champion la, na progresser si xeexam, xam na tamit mbër lay dajal guy gi. Waaw, guy gi daan na fi ay champion yu ne, parce que mbër la boo xam ne ñeme na entraînement. Waaye tamit na xam ne ñoom ñaar ku si nekk nag yaa ngi dajeek mbër, ay mbër dëgg nañu. Waaye nag que le meilleur gagne ak.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Léegi bu ñëwee ci biir combat bi, ku nekk lan moo la arrangé ci biir combat bi?
Waaw, parce que ku nekk li la arrangé, boo xoolee guy gi dóor na nit mu kaw. Reug Reug, je sais pas nag, wóoruma, xaw ma nag dóor na kaw, mais guy gi am na force ay jàpp. Mais nag boo xoolee Reug, est-ce que dina may jàpp? Te mun na bëre, telewul bëre, daan na fi ay luur. Daan na fi ay luur boo xoolee combat Gris 2. Kon Reug Reug mënoo ko natt fenn. Nga xool combat am ak Elton mu daan. Kon nekk na mbër moo xam ne mënoo ne kii lii mun na ko jaaxal. Mais làmb nag saa yoo naagoo daanu. Làmb saa yoo naagoo daanu.
Saa yoo naagoo daanu.
Saa yoo naagoo daanu. Kon nag làmb la. Guy gi tamit am na fu mu jóge, am na lu mu bëgg. Bëgg na jot nag si 100 millions yeeg wala yooyu. Reug tamit bu ngi bëgg dugg si 100 yeeg 130 yi. Kon nag ah, nañ ko bëre si jom rek.
Bëri ko si jom.
Waaw, ñu wutal leen benn armeel foofu rek, ku dee ñu suul la fa.
Am na solo. Léegi dañ ko jeexalee Lac ak Eumeu Sène, foofu dañ ko jeexalee.
Lac Eumeu Sène.
Bëri woon nañ, bëri nañ deux fois. Eumeu Sène daanoon premier, non, ñu mas premier combat bi. Deuxième combat bi Eumeu Sène moo daan, ñu war a def troisième combat bi.
Ah waaw, comme li kaaw Balla ak Eumeu, Balla ak Bomze rek. Eumeu daan na ko, beneen bi ñu match nul. Lac moo soxla, waaye tamit Eumeu tamit du mbër muy xaar. Boo ko nee do pisoo ngi nii, mu ne la kaay yaa ma ci na ma ca. Lac tamit même chose. Ñoom ñaar ñëpp, mais li ñoom ñaar ñëpp boo bëggee dégg-dégg ay bërikat nañu. Eumeu day attaqué, Lac day mel ni ku buggul mais bëgg na. Moom boo bëggee contre attaque lay bëri. Moo gisee chaque combat am dina ne tekk di la étudier, mais bu la nee ciix si benn song bu jàppee dëgg, bu sottiwul boo moytu làmb jooju day yàqu. Kon làmb la. Eumeu, gars yi dañ naan noo fin carrière la nekk ak fin, mais man gëwuma loolu. Parce que mi ngi entraîné. Lac tamit ni mu ko gisee tamit mi ngi si état. Kon ñoom ñaar ku si nekk mën nga daan sa morom. Ku si nekk mën nga jël sa morom tëral. Waaw, man daal ni mu ko gisee, bu ñu dëggalee seen bopp bañ fa nekk di yaaba rek. Laale làmb ji gaaw la.
Lamb ji gaaw la, mais nag noo gisee bërëm ñu, parce que ñu bëri dañu wax ne bërëm dafa xaw a défensif, est-ce que loolu nga gis?
Ah non, man nag non, ku nekk ak sa système. Parce que mi ngi défensif, mi ngi évoluer. Parce que làmb ji bu ñu la daanee ñi ree, ñi tàccu, boo daanoo ñi tàccu nee la nii. Kon nag bu fekkee ne défensif, man gisuma défensif la, parce que song na ay mbër daan. Song na ay mbër daan. Bu gisul lu mu xam day téye boppam ba gis lu mu xam dem. Man loolu du ma ko blâmer. Ku nekk ak sa choix. Da ngay gis benn mbër moom boo xam ne buñ nee prrr na làmb ji jeex nga daan ko baamu daan la. Choix la quoi.
Choix la.
Mais Lac li muy def Yàlla def na ko, mu ngi koy suturaal muy dem. Kon dañ ko naan ah, kenn du wàcc sa ànd. Mais nag bu doon may moom tamit na bëree làmb ji nii, parce que dafa soxla kii da ko daan jox ko revanche. Mais nag lépp nag ci xel lay nekk. Eumeu ndaanaan la, kenn mënu ko natt. Grand frère la, ndaanaan la, te mi ngi ak hygiène de vie boo xam ne foo ko gis ma nga gën a nekk ne macha Allah ni buuj. Waaw, ma xaw ma jànq la, xaw ma la, waaye danaan guuj.
Eumeu Sène.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Macha Allah, am na solo vraiment. Kon bis bi nañ la bàyyi nga tàggoo rek ak ñu seetaan 4appuis TV, ñu yemale ko fii ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, mais comme ni may def rek, maa ngi gërëm sama dëkkandoo yi nekk fii yëpp. Kër Massar, Gueule Tapée, Médina, su ma limee rek dinaa juum. Di gërëm sama doomu ndey Massamba Meng, chéri Marie Noël ak Assane chéri Astou. Di leen gërëm bu baax, di gërëm sama doomu ndey, sama dëkkandoo wulli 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 waat. Di ko ñaanal làmb ji muy dugg, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñi préparé ko bu baax, Yàlla may ko ndam. Di gërëm sama dëkkandoo yi fii yëpp. Di wax suñu imam bi, imam Sall, doom ji Yàlla na barkeel, Yàlla na Yàlla guddal fanam bi, wéral ko. Imam ñi lay bégee di la tiitaroo. Waaw, ak dëkkandoo yi fi nekk yëpp. Di wax ñëpp Nañ jàpp si làmb ji mu jëm kanam.
Macha Allah.
4appuis nag, yow ñu lay tiitaroo, di la ndamoo, di la tocc mu ko, di la rëbëkee, di la tocc mu ko, di la muuroo, di la.
Macha Allah, am na solo. Bis ñu lay remercier bu baax.
Jaajëf.
Ñu lay remercier bu baax vraiment. Waxtaan bi am na solo trop.
Non.
Yaakaar naa gars yi tamit dina leen neex daal.
Waaw.
Gars yi ñu leen jox rendez-vous beneen yoon nag, incha Allah.
Incha Allah.
Champion ci beneen waxtaan, toujours rek ci waxtaanu làmbo.
Non, bégee bu baax.
Jaajëf.